Ministre de la femme di Ndeye Saly Diop Dieng, gis nañu Source A bindal ab Gabriel Kane ni ki bërki démb di wax Gabriel Kane se radicalise ak ay ponk yoo xam ne daal dinañu koy faram-fàccee ci journal boobu di Source A. Gabriel Kane wax ci ne ci jamono ji nga xam ne ci la Adji Sarr nekkee woon ci ay jafe-jafe, demoon na seeti Ndeye Saly Diop Dieng di ko wax pour mu soutenir leen. Mu ne ko mënul impliqué wu ci dossier boobu parce que dafa yor jabar, yor ay doom. Bi loolu amee, ñu gis également Ndeye Saly Diop Dieng ci boppam génn na di tontu ki nga xam ne moom moo di Gabriel Kane. Tontu ba nag du lenn lu dul ni ko weddi na li Gabi waxoon ne que dañu ko demoon seeti. Moom ci boppam nee na ubbil na ay buntam bépp jigéen boo xam ne wala xale boo xam ne dafay subir ay violence. Ba tax na lépp loo xam ne depuis que ñu ko teg ci poste boobu nga xam ne fa lañ ko teg ba léegi, mu ngi def liggéeyam. Te également jamono ji ubbil na ay buntam ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr, maanaam démentir na li Gabriel Kane waxoon. Mais Gabi tardewul ngir tontuwaat ki nga xam ne moom moo di Ndeye Saly Diop Dieng. Nee na ko li nga wax amul. Moom mu ngi wéy di soutenir li nga xam ne moom moo di ay propos, maanaam li mu waxoon ci début ba moom Ndeye Saly Diop Dieng génn tontu ko, nee na lu dëggu la, am na ci ay preuve. Te Ndeye Saly Diop Dieng amaana que dafa génn pour gën a di seetal deram, mais moom ci boppam en personne xam na ne li muy wax amul. Dem ba ci cité ay nit yoo xam ne amaana que nekk nañu ay témoignage ci, nekk nañu ay témoins du moins ci mbir moomu. Ci bi mu demee seeti ko, mu wax ko ne ko mënul bokk ci li nga xam ne moom moo di combat boobu.
Ah, kaddu la ci kaw kaddu de Adji Samb. Gabriel nee na dem na wuti soutien Ndeye Saly Diop Dieng, elle a démenti.
Loolu ñoom ñaar ñoo ko fekkee de, ku wax dëgg ak ku waxul dëgg, ñoom ñaar la concerné. Mais de toute façon, ñoom ñi ko jëlaloon part yëpp, gis naa ni ñoo ngi am tànk ginnaaw. Donc pour man, elle a bien fait. Bu nekkee dafa waxoon du ko jël. Bon.
Ismaïla.
Waaw, man de awma ci li may commenter, xanaa ñaan rek profité sama li ma war a commenter ci xëy na ñaari jigéen lañu. Awma lu ma ci wax, waaye li may commenter mooy comme gisoon naa ko jamono jee mu dem Touba, Abibou Mbaye mi nga xam ne ci ñun la bokk, di murit, di def liggéey ba am solo ci yoonu murit, dañ koo tere màggal gi 2 at a ngi nii demul. Xëy na nag ren comme ñuy ñaan rek, waaye nañ ko bàyyi mu def liggéeyam.
Am na solo.
Am na solo. Gabriel Zia Kane, ñu koy nuyuwaale, di koy ñaanal Yàlla fëgg boppam. Ñu dem xooli beneen bi ci topp.
Ci meneen mbir la ñuy waxtaan, mu di mbiru Soumboulou Bathily, doon soxna si Abdoulaye Diop Khass. Benn vidéo boo xam ne def na ko ci biir semaine bi, doon wax ne que président de la République ñoo la faloon premier mandat nga.